Ñànku waay, ñànku kaay, ñànku kaay, le Faramareen, le golden boy. Kokal la loo bëgg? Eh mbasa mbasa yóbbu ko njuug. Tàccu leen ñànku bu yegg si waay, ñëwal. Ana Ndaayaan? Ay baax kin jar kegin. Ay waay, ñëwal ñànku, ñànkoo ngi wuy leen li. Ay gisa, ay waay, ah ah, ay waay, ay Ndaayaan, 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 la ilaha illallah. Waaw waaw. Jaki jakin kokoy général Kéré. Waaw waaw. Ana Ndaayaan, Ndaayaan kay nii. Waaw waaw. Ay waay, ñànku kaay, ñëwal, ñëwal, ñëwal kaay. La Faramareen, le golden boy, ñëwal, ñànkoo ngi nii. La Faramareen, ay golden boy, ay ay, waaw waaw. Adja, merci général Kayre, merci Ndayane, jaajëf, kontaan nañ ci yéen. Pawlish rabita sambaxkin, waaw waaw, rakita sambaxkin. Eh Pawlish kaay, tàccuule Pawlish kaay, ah kaay Pawlish Mbaye, champion doomu Pikine baa ngi nii, xale doomu naataange bi ñëw na kaay. Laay lay la laa, ay waay, Ablaye Mbaye ala ñëwal Pawlish, ay waay. Ah, ñu dem. Wura bita sabax kit kisa, wura bita sabax kit kisa kit bita sabax kidaas pataas kit pataas kit bajaay kit wuran taj kis taj kis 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 bi ñax ñax bi ñax ñax batatas. Ay waay, ay waay, am am taj we, ay waay.
Almana, almana.
E pa fay dellul foofu.
Jël bu gaaw laa lay daan.
Kaay am batata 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 ki tay tay ki gis gis. Ay waay, may nga ko. Ay waay, ñànku soow jaamu ngay naan. Aja Cheikh, merci, wàccal, jërëjëf. Papa dellul foofu ma xoolaat. Ay waay, merci.
Mu ngi jàppandu fii de.
Laay de.
Mu ngi jàppandu de. Xam nga soo jàppanduwul woon ba tey daanu nga. Yaa ngi jàppandu de.
Eh kaay leen ni.
Doxal doxu mbër, doxal doxu mbër.
Doxal doxu. Fii baax na, fii la. Taxaw leen ni. Aca jàkkaarloo leen yéen ñaar. Mbokk yi, Pawlish Mbaye ak Ñanku, combat bu am solo. Waaye balaa ñu cee dem, mbokk yi, ñu xamal leen Ñanku suñu frère dafay woote le 16 Grand Théâtre.
Du fees de.
Du fees.
Te dama koy daan.
Paf mooy parrain bi.
Paf mooy parrain bi.
Waaw.
Loolu bu ñu signature ba pare ñu wax ci nag ci le 16. Ñànku Pawlish.
Mais kii du ngeen ko wutal ndox mu naan.
Ah. Teel sa micro.
Del waxee ci micro bi, gisoo du professionnel quoi, del waxee comme ni. Mais li nga fi yëngu.
Yow daal dama ciblé ma nooy dinaa la dóor ba boo dëkk ñëpp ma leen dóor.
Noppalul tuuti.
Ah, ni affaire da nga koo jëlee dënn. Modou.
Ñànku.
Modou.
Ñànku.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp.
Waaw.
Ñoo ngi ñaanal Sénégal, yàlla na jàmm yàgg fi.
Amin.
Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin.
Ñun ay comédien lañ. Waaye du tee dinañ lancer benn message. Wax état Sénégal.
Waaw.
Président Macky Sall.
Waaw.
Nu mu mën a gën a dugal loxoom ci làmb na ko def. Ndax làmb su amul woon Sénégal.
Waaye tàccu leen loolu.
Kon ay chômeur dina gën a bari.
waay. Waaw.
Du dëgg? Ñaata mbër ñoo fi nekk? Te ñoom ñëpp ci làmb lañ yaakaar.
Bari na. Bari, macha Allah.
Donc nañu gën a jàppale promoteurs yi. Ñu gën a dugal seen loxo ndax nu làmb ji gën a am doole.
Dëgg la.
Di ñaanal mbëri, Yàlla dafa leen jàmm ñoom ñëpp, Yàlla may leen wér. Zarko, Ada Fass, combat jinne la lii.
Ah.
Non, at mii ak at yi di ñëw combat bu mel nii mu doot fi am.
Yaa ngi suivre làmb?
Xam naa leen bu baax a baax. Kii barki dem bi muy yenu. Kii Déedéet, am moto la mujjee bëreel, moto ab scooter la mujjee jël.
Coly Faye.
Xam nga Zarko su naan wow wow xeeru raay.
Waaw.
Ci Zarko la fekk baax.
Yow ñànku xam nga ñii.
Di bu baax, man làmbaloog laa de.
Ah.
Man damaa xam làmb, bëgg làmb nag.
Combat bi dina am xeex.
Dinañ xeex, combat bu neex lay doon. Combat bi xeex na bu ko xeex bi commencé na bu yàgg. Ah waaw, man dama bëgg làmb. Man xamoon naa ne ci làmb laay mujj. Léegi nag Paf maa ngi ko koy wax.
Kay yow.
Paf waxoon naa Paf.
Noppalu nga ba pare.
Damaa bëgg nga wutal ma licence. Waaw, làmb jee gën a gaaw. Théâtre bi am na xaalis waaye daa yéex.
Làmb ji wóorul de.
Baax na.
Dañ lay rey.
Da nga fee gis combat bi ba làmb amee ba léegi, gis nga kun fi door mu dee?
Déedéet, gisaguma.
Amagu fi.
Dee après la dee.
Waaw. Mais garaaw, mais garaawul, garaawul.
Mais ci làmb
Waaw, Pawlish kaay nii.
Aca mbokk yi, Pawlish ñànku, lu tax nga jël Pawlish? Eh, kaay nii Pawlish. Ablaye Mbaye.
Kaay fii.
Damay wax ki sa tur dëgg de. Waaw, damay wax sa tur dëgg de, Ablaye Mbaye la tudd.
Waaw, loolu ko gars yi jël nañ ko. Pawlish Mbaye.
Waaw.
Man Pawlish soxla moo Pawlish. Boucher laa soxla.
He.
Mais foog ma jaar ko ci Pawlish. Su ma jàppee Pawlish daan ko daan bu jekk. Combat ba maa leen ñaan promoteur bi nañ ma may ma daan ko set jël yu gaaw.
Ah, sept combat.
Pour mu xam Waaw, man ci saa dama koy daan, mu jugaat ma daanaat ko, mu jugaat ma daanaat ko, mu jugaat ma daanaat ko fois sept. Su ko defee après ma mën a jël Siteu.
Boy Pikine. Booy naataange.
Kay ak Boucher.
Asalaamaaleykum. Xam nga des fois doo bëri wax bu am solo. Li wax ci làmb daa am solo déjà parce que dof la, waaye des fois wax bu am solo. Làmb laa bokk ci àddina, bokk ci réew. Voilà, mu la yow waa làmb. Waaye li ma intéressé mooy sama ay kanam kii.
Waaw.
Ci làmb la.
Waaw, sa dernier combat.
Maa la gën a miin géew.
Waaw.
Maa la gën a xam làmb ba Pikine laa dëkk.
Yaa ko mujj arène nationale.
Maa la mujjee foofu. Barki alxuraanu karim. Su reliquat bu la neexee ñu teg ko fa. Dinaa la daan 14 daan ci jantal, ci xew.
Jantal.
Ci waxi dof, ci attirant ku ñàkkoon ba am, ci folie, ci galant, ci attirant affaire sacrifice bi.
Yaay Ablaye Pawlish Mbaye waay.
Waaw moom.
Da ngaa wax ma déglu la par respect, affaire nga tontu ma.
Acca bismillah, doxalal.
Ñànk, loolu amul de.
Dama koy bàyyi mu wax ba pare ma daan ko. Xam nga loolu moo gën a neex ci làmb. Nga bàyyi nit ki di wax bay bëgg dee nga daan.
Déglu ak xel mu dal.
May naa la ko.
Ñàkk dinaa la daan. Te boo yeewoo ngay daan.
Loolu nga fi dese.
Barki alxuraan ko bànni laa li may def nii ci waxi dof.
Mais man maa la ëpp doole, Pawlish. Te man Ku dëkk yëmbal.
Mais yow boobu doole yow baax. Te yow en plus yow.
Xoolal, ku dëkk yëmbal, ku dëkk yëmbal xam ni, ku dëkk yëmbal xam ni ñun ñëpp yëmbal seen bu fa juddoo rek, bu fa yaroo bëri nga.
Yaa ngi soog am lamb billaay.
Mais xoolal Pawlish, sérieux nag, dama lay daan jël bu gaaw.
Tàngalal.
Da xoolal loolu caaxaan, xoolal tax.
Soo ma daanee yaa ma daan barki mu xam nga doo ma Mën lan la?
Man maa la man, maa la ëpp doole. Ah.
Mën lan la?
Ëpp la doole, dàq laa bëre, maa la ëpp relon. Yow sa loxo, xoolal yow ci kii la 30 centimètres te nii soo taxawee nii su ma lay yootoo dama lay jàpp daal. Xoolal, ku xam mbër dëgg soo gisee suñ taxawaay nii kan la? Non, yow mënoo maa daan, Pawlish.
Non, mënagul nekk. Non, mënagul nekk, mënagul nekk.
Ay may leen ñu fii.
Non, le 15, le 15.
Ma daan ko jël ba gars yi comprendre nu mu demee.
Le 15, le 15. Le 15.
Maa la dàq bëre.
Am.
Billaay wallaahi daa ko.
Sérieux, te maa ngi woo waa Yëmbal yëpp ñu préparé.
Maa ngi woo waa Pikine yëpp ñu préparé.
Waaw, di woo waa Kër Massar.
Di woo waa Italie nañ ñëw.
Waa Guédiawaye, waa Pikine.
Waa Pologne.
Bàyyi ko mu woote, après nga woote.
Ah, woote ba pare.
Waaw.
Maa ngi woo banlieue bi yëpp.
Di woo diaspora bi, di woo waa Mbour, woo naa Sénégal yëpp. Donc ñu ñëw ci làmb ji, Ada Fass Zarko, combat bu neex la, waaye ci laa war a daan Pawlish mi ngir ma mën a tijjee ko ci làmb, ñu mën maa defaral licence, ndax am naa ay combat yoo xam ne visé naa ko. Su ma daanee kii, ñu jox ma wulli wulliwaat, ma daan ko daan.
Mais ñooñu du ay mbër, wëlu léegi mu gaañu, ñooñu du ay mbër.
Après Zarko.
Ak ah.
Après Zarko.
Après ma jéem a sot nan laay def ba gént daan Zarko wala Ada Fass.
Da ngay gént daan.
Gént, ma gént.
Pawlish wooteel.
Yow xam nga dèjà yaa ngi wax, yow dèjà li nga wax nii waxi dof la. Ki ñi ngay tudd kii nu sax wulli.
Waaw.
Léegi day jaay oto, bàyyi na bëri.
Bàyyi na bëri.
Léegi day jaay, day raxas oto.
Wulli daal la moo la dàq bëre.
Te yow mel ne xamoo man li may def nii ci télé bi du man di wax waxi dof, man damaa mën a bëre, yow man damaa fo.
Kon xamoo.
Léegi nag maa ngi woo waa Pikine.
Waaw.
Fi ma dëkk, fi ma juddoo, fi ma defee lépp sama àddina. Di woo waa Jili Mbay, waa Yoff, di ko bàyyi laay séedi bi. Di nuyu sama yaay Fatou Laay, di nuyu képp kuy laayee, maa ngi lay woo sama lamb, parce que lamb ji lamb spécial la, ñaari dof la, mais ku ci gën a intelligent rek yaay daan, parce que maa gën a intelligent. Barki yonent Maa la gën a intelligent 100 000 yoon.
Loolu la foog.
Modou.
Ah.
Xam nga.
Mais nag bu su dégluwul lamb ji du neex parce que
Suñu taxawee nii, ku xam mbër. Siteu bi muy départ comme nii la meloon. Ngeen xam ne kon départ bi ma départ baax na. Balla Gaye bi muy départ naan Tyson su ma demee États-Unis ñëw comme nii la meloon. Kon war ngeen a xam ne man nii ma taxawee taxawaay bu baax la ci lamb.
Man dana ma dox ñu naan ma Modou Lo, parce que sama style Modou Lo moom la yoroon.
Modou Lo.
Su ma ko daa ma lis Modou Lo.
Pawlish, Pawlish, xaar.
Barki Muhammad, su ma doon dox danaan ma Modou Lo.
Zarko, xalaatoo ko fi yow Zarko, xalaatoo.
Pawlish, maa la ñaan.
Zarko, man daa moo jaar ko ñu naan ma
Zarko, xanaa Modou Lo du sa xarit.
Non, Modou Lo moom.
Laaj ko, dama doon jaar ko ñu naan ma eh Pawlish Modou Lo. May doxee nii, xoolal.
Non, non.
May doxee nii.
Respecté naa Modou Lo trop.
Dinaa la daan ba nga nelaw.
Respecté naa Modou Lo trop, mais lii ngay wax nii Modou Lo.
Billaay, mais nag damaa kontaan ah. Di nuyu ki waral mu am lii, muy Boucher. Yal na ko Yàlla defal jàmm, muy ko cëb ku ñàkki ñaan.
Amin.
Bu doon Pa Abdou Fall mi, gëm naa ni duñu gaaw a xëcc, parce que ñun ay star lañ, waaye ay dof lañ, waaye ay star lañ. Boucher ci jàpp.
Ndeysaan.
Wax ci bañ def bëri, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Amin yaa rabbal.
Di nuyu sama xarit, sama yaaya, soxna Rokoy Dramé mu sëñ Assane.
Ndeysaan.
Ku ne am na nag soo jaaxlee ki ngay tudd, ki lay ki may ñaanal. Soxna Rokoy Dramé mu sëñ Assane, ma nga lay woo ci làmb ji.
Tuddal ñi lay ñaanal nag, nga bu nga bàyyi mu tudd.
Soxna Rokoy Dramé, ma nga lay ku mën a ñaan, ku xam ñaan, lu mu ñaan mu dal. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu nag.
Man ñi may ñaanal sax du ma leen tudd fii.
Boo leen tuddee dama leen di daan. Te boo leen tuddee dama leen daan.
Tudd nga fay dem.
Di nuyu ñëpp nag ñi fi teewee, parce que kontaan naa trop, parce que lii nii làmb ji du amati ci àdduna, parce que ñaari dof la.
Pawlish, man dama lay ñaan benn affaire. Wala ñëw tëj.
Allez, vas-y.
Pa Abdou Fall.
Pawlish, làmb ji du ñaari dof de, ñeenti dof la.
Maa ngi waaw.
Ñeenti dof la.
Ñaar ñi ñoo ñu gën a dof.
Dof la.
Waaw, ñaar ñi gën a dof de.
Ñii ñoo ñu gën a crise fu ñaar ñii.
Mais nag waaye mais Xamul loo metti ah.
Pawlish, xaar, xaar, xaar ma wax.
Ah.
La moo tax ñii duñu laaj te ñun ay mbër lañ.
Question.
Waaw,
Waaw, dañu waroon laaj.
Parce que doo leen grande affiche bi.
Père Khadim Père Khadim Ndiaye dégg naa ko muy laaj ci mbër yi.
Non, mais xam nga li problème, Ñii dañu posé question, nañ ñu posé question parce que ay mbër lañ.
Waa léegi Léegi Pawlish, sa diggante ak ñànku, yéen ñaar, bu arbitre bi sifflé, da ngay xeex ak moom wala noo koy def?
Ñii ne ci bëri lañu bi wala ci mbedd Waaye la day wàcc ba daaj ci suuf. Saw ba pare soo koo daan.
Ah.
Damay saw ba pare soo koo daan.
Laa ilaaha illallaah.
Sa fooy sawee?
C'est est-ce que loolu règlement làmb nangu na ko?
Moo kii sama xarit la, kii moom règlement bi ma la bëgg de.
Foo fay sawee?
Ñànku.
Waaw.
Arbitre bi sifflé, yow li ma gis say entraînement fan yi mooy yaa ngi dox di dem.
Yow xam nga, yow gis nga, xam nga ni Waaw, man moom laay, c'est-à-dire combat bi day dépendre ci moom.
Ah.
Maanaam su silwissé ñu daan ko daan bu silwissé.
Ok.
Nu mu def rek, comportement bu mu indi rek ñu daanee ko noonu.
Bu leewee.
Mu daan bu leew lay dem. Loolu moom leer na. Pawlish, mais ma wax ñaari moo.
Waaw.
Équipe nationale bii nga xam ne mu ngi jëm Qatar.
Macha Allah.
Sadio Mané du dem, ñëpp xam nañ ko. Loolu du information.
Waaw.
Waaye nag bum li maam nii ñu koy doxalee nii day déstabiliser ñii war a dem.
Dëgg la.
Te ñii jëm nii ay jàmbaar lañu.
Waaw.
Ndax ñoom ak Sadio Mané ñoo fi nekkoon ba jël ko.
Waaye am na solo, waaye am na solo.
Donc nañu leen encourager, ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm. Ba ñu am ndam.
Incha Allah.
Lu kawe suñu jot, incha Allah.
Waaw.
Mais Modou, li may ñaan équipe nationale mooy lan? Macky Sall ba mu gëjee reetaan dafa yàgg. Ban ko falee président la gëj a reetaan, ak ba Sénégal jëlee coupe d'Afrique la gëj a reetaan.
Waaw.
Reetaan benn reetaan boobu bu ko reetaanee Sénégal jël coupe du monde. Muy reetaan bii muy reetaan, bu ko reetaanee Sénégal day jël coupe du monde. Te mag te nag kenn ku mën a reetaan muy suñu yaay Marième Faye Sall.
Waaw.
Yaay, il faut nga def lu Macky reetaanee pour ñu jël coupe du monde. Il faut na xaw ma lu fooy jaar, mais il faut Macky reetaan.
Waa léegi.
Waaw.
Ñànku, le 16 décembre, Grand Théâtre.
Waaw Pawlish, Damay déglu, lii dafa sérieux nag.
Inch'Allah. Ok, allez, vas-y.
Bis déglul.
Waaw, nun koy waxee na Mourou Mbaye na la ko Père Bakaye di waxee.
Waxa.
Bis bi bis la.
Ndeysaan.
Le 7 décembre. Bis la boo xam ne ñëpp moom la ñuy waajal.
Waaw waaw.
Ñu ngi jëm Grand Théâtre.
Bés la boo xam ni nee nañu Ñànku bégal na ku ne.
Waaw.
Ku fàttali ko xam ni keroog Covid ba mu fi ñëwee.
Waaw.
Ñëpp a toogoon seen kër confinement bi.
Dëgg la.
Ñànku rek a daan bégal nit ñi.
Dëgg la.
Moo daan wéttali nit ñi.
Waaw.
Tey nag Ñànku moo woote Grand Théâtre.
Waaw.
Le 16 décembre. Mbokk sénégalais yëpp mobilisé ñu dem Grand Théâtre. Ñànku bégal leen en live.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi. Ñu ngi wax Pape Abdou Fall, Pape Production.
Waaw.
Ah, Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Waaw, moom nga xam ni moom parrain la.
Waaw.
Dañoo bëgg ñëpp mobiliser, waaw.
Macha Allah.
Ñu ñëw Grand Théâtre incha Allah.
Incha Allah.
Ñu bëgg leen Pawlish.
Le 16 décembre.
Mais Pape Doon na jox su reliquat parce que xam ñun àndal ci biti te reeraguñu.
Waaw, le 16 décembre. Waaw, noonu ñoom indi fii am na ay reer.
Noonu lañ jox reliquat rek moo gën a gaaw.
Non, fii am na ay reer. Fii am na ay reer.
Jox na ko rek ngir Yàlla.
Pawlish mënu joxe reliquat boo bëreegul.
Ah.
CNG du joxe reliquat boo bëreegul.
Ah, nañ ñu ko jox rek, wàññi leen dara de, buñ jox ñu ay dof lañ.
Est-ce que di ngeen ñëw? Di ngeen ñëw.
Dina ñëw koy barke ak.
Waaw, loolu tamit ci la bokk.
Kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci
Mais Modou, may ma nuru, may ma nuru Lili borom Paris, ma nuru Lili ah.
Waaw.
Ku baax la, ku ma bëgg la, ku ma jàppale sama làmb la. Di nuyu sama fàtt yaay soxna Fatou Lay. Lay Alassane Lay Maxtaar, di nuyu sëñ Bass.
Pawlish.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Pawlish.
Di nuyu Lili bu baax a baax.
Pawlish.
Di nuyu sama yaay Fatou nag.
Ku ci ngemboo kër Ablaye Diop Xaas.
Pawlish moo fay ngemboo.
Awa Balde am nga ñaari sas. Man maay premier sas bi, xam naa ne mën nga bëgg te mën nga fonk. Jigéen di woo ma heure boo ànd ak man ma daan, nga xool ma daan, nga reetaan ma daan, nga tëdd ma daan, loo gis ma daan. Zarko nag xanaa daa bëgg a daan moo tax mu wax la làmb ji. Nee na bu ko nga bàyyi ko xel, bu ko fàtte.
Dëgg la.
Zarko nee na bu ko fàtte, nga bàyyi ko xel. Yóbbante abaax te nag yaa ngi wax ku baax. Ku gore temps bi.
Am na solo.
Jëlal micro bi, am nga micro foofu.
Nee na Paris la ko fekk.
Dama ko fekk Paris, ñu toog di añandoo, mu nekk ku ouverte.
Ndeysaan.
Ku sympa.
Wàlliw la.
Si.
Awa Balde.
Yow nag ku kii ku intelligent la.
Dëgg la.
Yow mi.
Zarko.
Mais nag di nuyu Modou Mbaye mi ah, ku baax la. Ah,
fay leen micro kii waay.
Waaw.
Doro Gueye. Doro Gueye.
Yaa ngi koy woo ci combat Le 16.
Le 16. Mu kii man lii du combat.
Taxawal, may ko mu wax.
Man leen
Dañoo am combat le 16, bàyyil.
Man Pape Abdou Fall.
Doro Gueye.
Pape Abdou Fall mi xam nga man sama xarit la, waaye dama koy waaj a mere.
Arona Dia.
Arona Dia. Le 16 décembre ñu ngi ko ci woo, ndeysaan jënd na billet yu bari.
Ndeysaan.
Le 16 nag ku yéex doo am place.
Waaw.
Wallaay dëgg la, Yàlla xam na. Waaw, dañoo bëgg nit ñi teel a ñëw, mu teel a tas, maanaam ñu bëggal nit ñi. Nit ñi dañoo bu fa kenn sol lu xat, bu kenn lekk ba suur.
Wóorul de.
Parce que nit ñi am na spectacle bu une heure de temps bu ñu war a dawal.
Waaw.
Te nit ñi dañ koy ree une heure de temps en sonné.
Kontaan nañ ci yéen, jaa ngeen jëf.
Waaw, mais Modou,
Doro Gueye di woo ñëpp.
Jaajëf.
Doo ma dimbali, moom daa woo ay nitam nag.
Waaw, woote nga ba pare.
Benn laay waat rek mu jeex. Di nuyu nag Pikine laa dëkk.
Waaw.
Juddoo Pikine, di nuyu di woo Thierno Nomba. Musuma laa gis te dama laa bëgg a gis, gis naa li ngay def Pikine. Thierno Nomba boo ma seetaanee bañ daan ma di nga am gàcce. Xamoo Thierno Nomba, yow da ko xam yow. Mais yow da koo xam.
Yow yi nee nga xamoo ko.
Maa ngi nuyu Thierno Nomba.
Même man mi maa ngi koy wax.
Musuma laa gis, dama lay dégg, boo xasee ba ñànku daan ma nag di nga am gàcce bu rëy parce que Pikine laay représenté, Pikine laa juddoo, fa laa yoroo Thierno Maa ngi woo Ibrahima Diop.
Maa ngi woo Ibrahima Diop.
Ah, Ibrahima mii toog.
Maa ngi Ibrahima, xam nga Ibrahima.
Gaay léegi laa yaa baax. Gaay Kii moo ko woo.
Maa ngi woo Ibrahima Diop.
Pawlish service na Pawlish. Pawlish.
Demal, dalay yàqal de, demal.
Diop.
Maa ngi woo Ibrahima, xanaa toog du weesu nii.
Surtout Lat Dior Lat Sukaa
Te kii Pikine la dëkk, ma dëkk Pikine.
Waaw.
Kii ba may sawlal moo doon ma ngeem.
Surtout Lat Dior Lat Sukaa bi la Mi ci safaru mi ci borom jaasi.
Sa yoon nekkul ci moom, xamoo ko, xamaanoo ko. Xamoo ko. Kaay may nu rek, kaay taxaw ñu may nu rek moo gën.
Sa maama xare si nag Saalum ak Kajoor ak Taxaw ci diggu penc mbul na sarax ndong ba mu tubak doolem.
Xaaral rek, dinañu may.
Biram kor ndimbe borom déedéet bokk ñu bañ mbaar. Maa dee mu nubaan ak paate mu nubaan. Xis balla jow xel bar jiir bar géej ak ba ca gàtt wul du faati. Bootalum jon yirim di buur ma sambay mbay bayar. Yow ko fi gënul gënul fii nga toog toogaay buur nga fi toogee.
Waaw waaw.
Kii nag xamoo ko.
Yaa ngi koy woo le 16.
Foo ko romb bu ko sax nuyu.
Waaw.
Xamula xamoo ko. Ajo ñu ngi kontaan ci ñëpp ah le 16 incha Allah Modou Mbaye.
Jaajëf.
Père Bekaay.
Waaw.
Mbëri.
Waaw.
Am na si ñoo xam ne sama karwaase dina leen dal.
Waaw.
Ndax dañuy daan bu fay ñëw naan kon Bekaay nangam ku ci day leen wax papa Bekaay.
Waaw.
Kii ba mu màggee ngeen war a wax papa Bekaay.
Vraiment.
Mbër moo ci rombate nga naan Bekaay, soo rombee xiir gi dinaa la ko bàcc bàccal.
Xiiru jam la bi.
Waaw, te moom le 16 dina ñëw incha Allah.
Kontaan nañ ci yow. Jaajëf, kontaan nañ ci Ñanku, kontaan nañu ci Pawlish.
Danañ fa teew incha Allah, félicitation, danañ teew incha Allah.